Salaam salaam sama gars yi, nuyu ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Man am na laajte boo xam ne dama koy laaj Sénégalais yi, mais Macky Sall, ndax baayam moom moom Sénégal? Macky Sall, ndax baayam ñoo sant Sénégal, ñoo ko moom? Parce que lu Senghor deful, Abdou Diouf defu ko, Abdoulaye Wade defu ko, Macky Sall bugg koo def Sénégal te Sénégalais yépp nangu ci. Wala Sénégal daal amul góor, ay góor jigéen yi ñoo fa nekk, wala ay jigéen kese ñoo nekk Sénégal, ba Macky Sall war a def lu ko neex ci Sénégal, ñépp toog, amul sëriñ, amul kenn, kenn du wax. Macky Sall, saa yoo ba élection jotee, élection bu jotee mu génne ay opposant, lépp fan la ko yaakaare? Justice. Loolu tam may laaj Sénégal, ndax bàyyi Macky Sall moom moom Sénégal? Titre foncier bàyyi Macky Sall moo ko moom, wala Macky Sall daa hérité Sénégal? Élection bu jot mu def na ko Khalifa Sall, def ko Karim Wade, mu bugg ko def Ousmane Sonko, ngeen bugg a ñun ñu nangu ko. Ma ne Sénégal nañu waxante dëgg. Macky Sall lu muy def nii yépp, bu génnee si nguur, bu ñu ko defee, ndax dina neex Sénégalais yi? Waaye ma ne Macky Sall lu muy def nii, lu muy def nii, kan moo mun a ànd loolu? Kan moo ci mun a ànd koo xam ne doo naafi wala am nga njëriñ si Macky Sall? Loolu tam ci yaa ngi ci ànd. Bàyyi ma kenn nag, ñépp ñoo ko bokk nag. Ñi may wax nii ñépp la, amul sëriñ, amul ministre, amul député, ñépp la, parce que ñépp ñi ngi toog di seetaan ñépp. Loo tax may laajte ndax bàyyi Macky Sall moom moom Sénégal? Loo tax muy def lu ko neex chaque élection mu tëj opposant bu gën a am njëriñ ci Sénégal, da koy tëj? Macky Sall daal amul wujju. Bu demee nag boo xam ne ni ñii amatuñu njëriñ. Waaye ma ne Macky Sall sax, balaa may jeexal si yow, xaaral ma dem si opposant yi, Karim ak Khalifa Sall. Yéen boo leen di campagne, loo leen di wax nit ñi? Laajte la de, yabu ma leen to man xam nga man moom bëgguma leen critiquer parce que amoo leen ma njëriñ. Dama leen jàppale woon ndax Ousmane Sonko ñàkk a pexe. Waaye léegi yéen bu ñu waxantee dëgg nag, xanaa yéen ñeme ngeen génn ci biti di wax Macky Sall baaxul? Parce que man mënumaa comprendre Macky Sall jiiñ leen, tëj leen. Macky Sall da leen jiiñ ba pare ñi tëj leen, ñi mu tëj leen la ndax lan? Parce que buggu woon ngeen bokkoon ci élection bi. Ngeen génn ci biti depuis élection bi jàll. Macky Sall lan la leen jiiñ? Daf leen jiiñ da ngeen sàcc alal Sénégal, xaalis Sénégal. Xam nga lan mooy loolu? Dafa dugal déjà suñu bopp kon yéen ay sàcc ngeen. Léegi yéen bu dee Macky Sall moo leen di dem di leen amnistier, mooy ni da ngeen nangu da ngeen sàccoon. Léegi yéen boo leen génnee ci biti, loo leen di wax? Noo leen no si lan ngeen di campagne? Macky Sall baaxul, wala da ngeen di wax yéen sàccoo leen, wala yéen da ngeen di wax ñi nekk gouvernement bi, si gouvernement bi ñooy ay sàcckat lañu, du ñu ay liggéeykat. Après yéen loo leen di doon? Damay laajte rek. Ma ne man du xasuma leen, mais damay laajte yéen boo leen génnee xool Sénégalais bët à bët, nga ne yéen Macky Sall sàcc la, Macky Sall baaxul si réew mi. Yow Ali Khalifa Sall, yow mënoo koo wax, Karim Wade mënu koo wax, parce que Macky Sall da leen jiiñ ba pare, ndax élection bi bu jotee mu génne leen, mu génne leen 2019 élection bi, mu génne leen ci liste bi ndax intérêt boppam. Mais pourtant da lay yàq de, daa yàq seen der ba pare. Léegi comme njëriñ bi passé na, mu génne leen tey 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 tey.
Mu bugga leen yéen yëpp mu amnistie leen. Xam nga amnistie mooy lan? Yéen da ngay nangu lu mu la jiiñ. Waa léegi yéen boo leen génnee ci Sénégalais yi, ngeen nar a campagne, da ngeen wax Macky Sall baaxul, nu muy diriger réew mi baaxul, te yéen egoo leen ci nguur d'abord, ñi jiiñ leen sàcc. Ah, moo leen jiiñ de, ñun jiiñuñu leen de. Te pourtant ñi leen jiiñ ñoo leen di seetal tey. Te pourtant depuis ngeen nekkoon ak Ousmane Sonko ci opposition bi, mu tar mu tar, am na nit ñoo xam ne dañoo dee ndax dañoo gëm projet Pastef. Te pourtant Ousmane Sonko depuis muy ñëw di leen jàppale, daa fekk yéen amoo leen mais fukk fukk nit, fukki fukki fukk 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 personne, 10 personnes sax amoo leen ko, mu jàppale leen. Ousmane Sonko lu muy doon bañ démb, loolu lay bañ te ba tey de. Lu mu doon bañ démb, loolu lay bañ ba tey. Mais pourtant bu ko neexoon mu dem waxtaan ak Macky Sall, te parce que jiiñuwuñu ko xaalis, sàccul xaalis, jiiñuñu ko de. Li ñu ko jiiñ yëpp, ñëpp Sénégalais yëpp xam nañu lii dañ ko sos. Léegi naka ngeen mun a nangu Macky Sall jiiñ leen lu rëy nii, ngeen génn ànd ak Macky Sall? Boo leen demee ci assemblée, ñu leen contrôle, ñoo xam ne ñoo leen jiiñoon ba pare, te ñoo leen di tàccu, parce que lan? Dañoo tëj Ousmane Sonko. Mais Macky Sall da leen tëjaale. Xanaa xamoo leen loolu? Parce que li ngeen war a wóor ci dëkk bi, te yéen sax boo leen di wóor, fan ngeen di dem? Fan ngeen di dem foo xam ne boo leen demee foofu duñ leen yuuxu sàcckat? Fan? Parce que yéenay nangu Macky Sall def leen loolu. Te pourtant boo leen nekkoon ci opposition, ngeen continuer foofu, lii yëpp du am. Munoo ngeen dem ngeen setal te seen der te jaaroo leen ci Macky Sall. Xam nga fan la? Boo leen nekkoon ak Ousmane Sonko, ngeen xeex ko, oo ngeen ñàkk wala ngeen am, yéen yëpp ngeen ñàkkandoo. Ousmane Sonko ñàkk, Khalifa Sall ñàkk, Barthélémy Dias ñàkk, yow Karim Wade nga ñàkk. Boo leen ñàkkee, ngeen xam ne da ngeen ñàkk ak dignité. Xanaa xamoo leen ni Ousmane Sonko mu ñàkk ci dignité moo ko gënal mu toog ak Macky Sall? Mais pourtant bu ko defoon tey, bu ko defoon, ñu ne Ousmane Sonko ndekete politiciens yi yëpp ñoo yem. Te Ousmane Sonko du wor Sénégalais yi de, ñun ñoo koy wor, duñu mus a wor. Waa léegi nag Karim mii nii, Karim boo xam ne yaa ngi dem, ya yow dañ laa dakk Sénégal, ñu yóbbu la Dubaï. Yow Karim sa yow li nga bugg sa moo yomboo, yow bu ko sonnoo. Karim sax, est-ce que dégg na olof? Man est-ce que man dégguma olof de, waaye man Karim nii, est-ce que man tanewuma ko? Kooku nag nan la mun a dem di campagne? Karim moom, Abdoulaye Wade moom amul benn benn opposant bu mu soxla si nguur ku dul doomam. Te parti la ñu yor noonu de, parti ku dul Abdoulaye Wade, ku dul doomam, yéenewul nguur gi kenn. Loolu tax Karim sonn. Karim xanaa xamoo leen Karim, même bu ñu ko de dugaloon ci setal, du ñëw Sénégal, parce que Karim xam nga lan la bañ? Ngeen tuumal ko ba pare, ngeen setal ko, mu ñëw Sénégal, ñi wax ko Karim yaay sàcc suñu ay milliards. Loolu lay bañ. Mais pourtant Khalifa Sall loolu la nangu tey. Khalifa Sall, Macky Sall moo la toroxal, da laa toroxal ba sa yaay gaañu ndax misère boobu. Khalifa Sall, man bañu ma la de, mais xam nga lan lay bañ? Fu ñu la dugal waroo foo dugg, parce que da nga am espérance. Ousmane Sonko, li ñu ko rapproché nii yëpp, ñun xamoon nañ ni dinañ am loolu, day am, parce que ñun wóoluñu politicien. Ousmane Sonko du politicien. Ousmane Sonko moom lu mu yaakaar nu moom nu mu mel, ñépp noonu la ñu mel. Te politicien meluwul noonu. Barthélémy Dias wax na leen ko politicien moom mun na tey Barthélémy Dias, Ousmane Sonko def ko xeexal, te mu ngi xeexee Ousmane Sonko di ko wax lu nekk. Te pourtant bu amee mairie bi, grâce à Ousmane Sonko la. Ndax bu ñu waxantee dëgg, bu ñu waxantee dëgg, mais pourtant Ousmane Sonko daa jekku Macky Sall. Ñi waxoon ñi ngi noppi, te Ousmane Sonko ñi ngi si, mu ngi si kaso bi de. Mais ñi ne Ousmane Sonko moo violent, moom mooy def discours bu violent. Ñan ñoo njëkk a jiiñ Ousmane Sonko ay salafiste, di jabaram di muuroo? Lu tax Ousmane Sonko li ñu ko def Sénégal kenn mësu koo am. Pourtant Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade nu mu métti métti métti, bu nekkee si kaso, Abdou Diouf sax da koy bàyyi mu bokk si élection. Mais Macky Sall moom, man dama yaakaar ni papa moom Sénégal. Wax leen ma ko, Macky Sall ku ko neex mu bokk, ku Ko neexul du bokk. Fan la ko teg?